Rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant kii mata sant te yeyoo ak cant àddina ak alaxira, walahu alhamdu fil ula wal axira, muy sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne bokk na ci ay turam alxamid, nga xam ne su fekkoon ne Yàlla bindul wenn làmmiñ woo xam ne ci kaw suuf day wax alhamdulillah itam, du tee moom muy alxamidu, mooy mu yeyoo ak cant ngir lim jëf. Ndax sa moroomum jaam rek léeg-léeg mu jëfal la loo xam ne daanaka dangay xaw a sax ci di ko sant, te sa moroomum jaam moomee lam la defal sunu boroom Yàlla ko jàppandal, nooyal xol ba, tàggat xol ba ba mën la koo defal. Kon lépp Yàlla ko moom. Daje bi nu bokk daje fii, Alxuraan moo ko waral. Yàlla moo santaane ne ci Alxuraan na ngeen wuy ji Yàlla, na ngeen wuy ji ndawam la, suñ leen woowee ci loo xam ne da ngeen ci amee dundu xol. Yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Lima yuxyikum jooju mooy loo xam ne danga ciy jële xol buy dund, ndax benn xol di dund wala mu dee. Ab xol bu dee dund, yëg Yàlla da koy yomb. Ab xol bu dee dund, xalaat ci màggu Yàlla daf koy yomb. Waaye ab xol bu dundut day yëgadi. Yëgadi moom la Yàlla y tudde alxafla. Yëgadi ci làkk wolof, baatub adi lañ teg ci yëg. Mi ngi mel ne xam ñu teg ci adi, muy xamadi. Ku waroon a xam la taxamut, ku waroon a yëg Yàlla ngir rëyaayu lim def te yëgu ko, te loolu moo gën a bari ci nit ñi. Loolu nag du saay wax, Yàlla ko wax. Yàlla moo ne: wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Ñi ëpp ci nit ñi, li nga xam ne saay kiimtaan la, dañ caa yëgadi. Mën nañuy dox, asamaan tiim leen di mbaar mu amul ay keno. Xool leen sun baas bi, li muy tuuti tuuti, li ko téye ci ay poto. Allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha. Sun boroom yëkkati asamaan te amul kenn lu ko téye. Nga dund ci ron gi 50 at mbaa 60 at, mosoo taxaw taxaw goo xam ne taxaw gu seetantal lii la, muy lu rëy lii. Suuf si itam noonu, nga xam ne kenn xamut fu mu àkke ji ci ni ko Yàlla tàllale. Moo tax Yàlla dañu ci bàyyi loo xel lu bare bari. Wa ila samaai kayfa rufiat wa ila al ardi kayfa sutixat afala yanzuruna moo jiitu. Xanaa nit ñi duñu xalam, duñu xool xool boo xam ne xoolub xalam lay doon. Ni ma binde suuf si, ni mu tàllee, ni ma yëkkatee asamaan, ni mu siggee. Kon xol buy dund moo ma yóbbu foofu. Nit daa soxla ab xolam di dund, ni nga xamee ne sa jollusu gi wala sa appareil bii nga yor nii, saa boo xamee ne yasara ga daa yàcceeku, mooy danga koo chargé woon ba mu fees, nga jekk-jekk gis ne baar yaa ngi wàcc. Nooy def? Amoo fii charge fu ñu mën a dugal kii be? Xanaa amoo fi chargeur? Dangaa yëg ne danga koo war a chargé waat, ndax bu dul lool rek bu fayelee boppam, boo moytul taalaat ko du yomb. Xolum nit itam nag daa am yu koy chargé, yu koy duy. Dara gënu caa rëy Alxuraan, dara gënta rëy ci li nga xam ne day dundal ab xol muy Alxuraan.
Danaa di wax ne ndoxum asamaan li man ci suuf, meneen ndox mënu ko. Du ndoxum géej dontem ndox la, du ndoxum dex dontem ndox la. Ndoxum asamaan li man ci suuf si ak nawet bi, meneen ndox mënu ko, ndax dañ koo waajal ngir loolu. Wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaaraka. Alxuraan itam lim man ci xol amut jeneen wax ju ko man, ndax alxuraan dañ koo wàcce ngir mu gindi ab xol. Suuratul Xadiid, bu ma fa doon doxantu, dinaa fekk laaya ju may wax naan: huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat li yuxrijakum min azulumaati ila nuur wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Yàlla day nee na maa wàcce ci saa jaam ba, jaam ba nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay laay yoo xam ne yu fis la, leer nañ. Jubluwaay ba mooy dama leen a bëgg a génne ci ay lëndëm, ngeen dem ci ak leer. Alxuraan dalay génne ci lëndëm, yóbbu la ci leer. Loolu moo tax nga war koo niitoo, teg ko ci sa kanam, di ci natt wax yépp. Wax ju ñëw wuuteeg moom, nga sànni ko ca àll ba. Moo ne day doonte kay wax daa doon ab yonante, bu waxee loo xam ne dangaa yaakaar ne mbaa wuutewut ak laaj, am nga sañ-sañ ci wax ak moom. Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, yonent Yàlla Muhammad dane: man nuuqisha udhib, képp kuñ càmbar dëgg danañ la mbugal. Mu daal di koy déy ne ko: waaw, loolu moom nu muy demeek wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira? Moom daa jàpp ne li yonent Yàlla Muhammad wax xaw naa waroo ak laay ji. Mu ne ko: dhalika al ardu, maanaam seet gu méttiwut la. Ñooñu xisaab nañ leen, waaye day seet gu méttiwut. Dañoo teg seeni godaar rek, ñu daal di koy xool ne la jàll leen. Ne ko bu ñu leen càmbaroon dëggantaan, dañ leen bugal. Sunu yaay Xafsa, yonent Yàlla Muhammad jekki ne ba yàgg mu ne: ah, képp ku jaayanteeg man keroog Alxudaybiya ak keroog ca bay'atu Ridwaan, doo dugg sawara. Mu daal koy déy ne ko: waaw, nu nuy def ak wa in minkum illa waariduha? Mu ne ko: jàllal, summa nunajji llaziina taqaw. Kon ñoom, donte kay wax daa doon ab yonent sax, bu ñu jàppee ne lii muy wax xaw naa woroo sax ak laaye, ñu dellu si waat ko. Waxuma laa nag ku dul ab yonent. Kon jullit bi daa war a jël alxuraan def ko mu nekk ak niitoom. Nun sunu gët yi gisut de, bu jant bi génnutoon duñu gis de. Wa ja'alna ayatan nahaari mubsira. Ku nekk ci lëndëm, bu sa pusa waddee doo ko jël, faw nga jël ab làmp ne ko tàyyi door ko mën a jël. Sunu xel yii ak lu mu rëy rëy mënta dem ak boppam, faaw mu am leer gu jóge ci Yàlla. Leer googee nag daa mel ne tey nga ñëw saa kër, ma gis la nga yor sa joll su muy appareil, ma xam ne dangaa soxla ku la jox kotu wifi bi ci kër gi. Ma daal di lay dimbale, jël appareil bi, daal di ni, daal di ne baax na, mën ngaa dugg. Gis nga code boobu noonu nga xam ne moo tax waa ji dugg ci àddina bi. Yàllaa nge code boo xam ne comme koo dugalal lay da nga xam ne maanaa dugalal na la ko. Code booba nag ci loxoom dong la nekk. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuura fa ma lahu min nuur. Yahdi llahu li nuurihi man yashaa walakin ja'alnaahu nuura nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Nit mën naa jàng lu bari te duñ ko jox code bi. Nit bañ a jàng sax loo xam ne da nga yaakaar ne warutu woon a am code bi, ñu jox ko code bi. Mu jiital mbaamam, mbaam war ca kaw mbaam ma di xalam Yàlla rek. Xol ba fees dell ak Yàlla te jàngul sax lu bari, ndax Yàlla mooy gindi ku ko soob. Man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala sirati mustaqim. Mbokk yi, noo ngi wax ne man day su fekkoon ne am naa dogal ci réew mi, dama naan balaa kenn jàng mennum njàng day jiital alxuraan. Du yàq dara ci suñu njàngum àddina, day tax sax nu gën a jekku àddina, day tax sax nu xam nu nuy moytoo, ndax àddina daa mel ne mbambulaan goo xam ne boo duggee ci biir te mënoom ndox da ngay lab. Ñu bari lab nañ, waaye la lay dimbale ba doo lab nag ci biir àddina mooy alxuraan. Xoolal mbokk mi di tari, ñuy wax ne am na mës nangam. Waaw, Ana loolu lu muy tekki? Ci lim doon wax akus néew ci tubaab, ma am lu ma cay for. Daa mel ne nee na alxuraan ji daa bokk ci li nga xam ne daf nuy dimbale nu mën a jëflanteeg nit ñi, muy feeñ ci sunuy jëf, ci sunuy relation, suñu digganteeg doomi aadama, di ko rafetal. Te wax na dëgg, looy waaj a def rek daanaka Yàlla nee na la lii nga cay def. Soo taxawee ci buntu néeg sax bëgg a dugg naa laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Waaw, loolu ki mu nekk cim xelam nii, ndax dana jeg na saraax? Déedéet. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadxuluha xatta yudana lakum. Bu fekkoon nit dalaa tooñ, tooñ ko lu metti metti, nga dem bay xataraayu, am na ko ko jàng léegi, loo ko bëgg a bëgg a fayu, da nga yem ca lam la def dong. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi. Ta Yàllaa nga lay ñoo di feneen fu gën a baax lu mu doon. Wala in sabartum la huwa xayru lissabirin wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhi min sabil. Ku fayu fekk dañ laa tooñ, kenn waru laa wax dara. Mu tekkee ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Moo ne ku baale woon de moo gën. Waa ji dalaa yoreel ab bor, nga ñëw ne ko: "Ah waaw, bor ba nag?" Mu ne la: "Wallaay damaa nekk ay jafe-jafe." Laay ñëw taxaw. Wa in kaana du usra fa nadira ila maysara. Yàlla nee na nga xaar ko ba ca kanam, ba yàgg sax moo daal lay xëccaat ne la: "Wa an tasaddaqu xayrun lakum." Mu ne soo ko mënoon sax mu gën de. Mooy def far ko bàyyi rek. Idfa billati hiya ahsan. Ku baax daa am ku ko plainte, rahmatullahi alayhi. Waxtu wa jot, waxtu wa ñu war a wuy jee jot, mu ñëw ne ko: "Mbaa am nga loo war? Yow kat danga maa waxoon danay dem tey." Moom miñ plainte mooy wax de. Waa ji ne ko: "Awma lu ma war de." Ma ne ko: "Kon de da nga mën a am lu, ndax man takk naa baagal, danga ci mën a yéeg de." Daaru Muxti gii lañ wuy si. Ba leen commissaire digloo ba àggal, daa wax góor gi ne ko: "Yow mii dañ laa tooñ, bëgg laa tëj, waaye kii du dem." Mu ne ko: "Déedéet, kii maa takk saa fas indaale ko, kon da ngay bàyyi ma yóbbaale ko." Foofu la alxuraan di woo nit ñi. Maam Yuusuf nee na ay laa tasriba aleykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Bu ma kenn tudd waxi démb, Yàlla na nu Yàlla bokk baal. Daal ne li xewoon sama diggante saa bokk yépp seytaane ko def. Min baadi an nadaqa sheytaanu bayni wa bayna ixwati. Su fekkoon ñi ngi jëfandikoo alxuraan, doo fi dégg ci réew mi ñu naan góor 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 laay wax, du ma ko góor jigéen. Dañuy tooñ jigéen ñi rek, seen yoon nekku ci fii. Góor ga noonu léegi Yàlla bindal ko jigéen. Wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun bal antum musrifuun. Ana alxuraan tëkku yi Yàlla tëkkoo bay wax wa Màkka ne leen yéen de laa def ña ko daan def, yéen a ngi koy dégg. Wa maa hiya min az-zalimin bi baid. Alxuraan lan sori rek, waaye bu nu ko jege woon tuuti di ci nàndal sunuy xel, sallaahu dananu jubanti. Foofu laay taxaw ci loolu may wax. La ca desaat nag ci Sëñ Fàllu mi laa koy jëme, muy ay ndénkaan. Yenn ya day dellu ci xol ak ci ruu. Benn mooy sa yéene ci daara ji na nekk Yàlla. Bum doon bëgg a dajale poñetum àddina. Yàlla dong na tax ngay jàngale. La ngay laaj ñay ñëw nag, loola waree seen wareef la ñoom. Ndax kenn ku ne sa doom yaa ko war a dundal, yaa ko war a solal, yaa ko war a faj. Kon jële ko sa kër taxut loolu wàcce la. Loolu képp ngay laaj. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Waaye sa jubluwaay ci daara ji na doon Yàlla. Melal na góor gu baax ga ca Kokki.
Ka daan wax naan su ma amoon xaalis daay fay jàngalekat bi, fay waajur wi, ba noppi ñu dem ma dem ba àllaaxira. Loolu de Yàlla fay na ko. Waxtu wu nekk Yàllaa ngi nay wan jëmm yoo xam ne buñ xoolee ci ñoom danañ mën a defaru. Jamono ji daa doy war de. Ñi ngi ubbi rek, daara yaa ngi ubbi rek, lu baax la. Waaye ñiy ubbi daara yi nañ jiital ci seen ubbi gi Yàlla. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fii. Wallahi, luñ tabaxut ci Yàlla day nax saay. Man ngaa gis waa ji, mbooloo mi bari lool, waaye moom ci boppam du am li ñuy wax conscience bu dal. Lan moo ko waral? Mooy daa am lu mu kocce yi fii. Loolu ndénkaan la. Sa wirdu ci Alxuraan, bul ne daay jàngale rek tax duma ko am. Déedéet. Am na dog boo war a am ci Alxuraan waxtu nekk di ko jàng. Roose ay garab mbaa di leen suuxat, bu mu tee yow ngay añ ak a reer. Dama ne yor ay tool di xëy di leen suuxat, bu mu tee ngay añ ak a reer yow, ndax day tax nga gën leen a mën a suuxat. Te wolof nee na kuy nàmpal da ngay lan? Lekk. Kuy nàmpale te doo lekk léegi nga jeex. Takk ngay def. Kon wutal ab dog ci sa Alxuraan boo xam ne waxtu wu nekk bu dara tee nga jàng. Ma jox la misaal ci sëñ daara boo xam ne amoon na ñetti xatmu ci Alxuraan, bu muy naafilaa ci guddi gi, ak bu muy tari di ko xool, di ko jàng di ko xool nii, ak boo xam ne da koy tari nii te du ko xool. Ñu ko daan wax sëñ Mbay Géey. Keroog bi muy génn àddina, ci fi lalu sukaraat bi fi la tàmbale Baqara jëm mina jidu naas, ñëw ba Laxzaab, laaye maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum, bi mu daano la faatu. Doomam moo ne ma man maa àggale kaamil boobu ñu soog ko rob. Kon taq ci mbir mi ripp. Bul nekk ci daara ji te nekkoo ci daara ji, te ak a yomb. Ndax daa am yoo xam da lay génne ci daara ji. Tubaab bi daa doy waar, seytaane itam da ko ngemb. Ci daara ji ngay nekk, fekk nekkoo ci daara ji. Te lii may wax ni ab junj doy na borom xel. Loolu mooy lu jëm ci sa wàllu ruu. Yàlla tànnal na liggéey bu rëy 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 boo xam ne amut ci kaw suuf ku am liggéey bu toll ne sa liggéey bi, mooy toog di jàngale wax Yàlla. Ngay xëy ñuy dugal ay laaya ci sa nopp yi, ku noppi keneen dem, ku noppi keneen dem. Fi mu toll nii, ay dongaam yi muy jàngal yépp, kenn ku ne xam na foo toll. Ab sëñ daara mooy koo xam ne xelam mi li ci nekk ay aaya la. Da nga ñëw bëgg laa yow, demal jàng fi yow, lii waroo ko jàng. Damaa dem Ndakaaru ñëw, dong bu ma batale woon, mu dem tari laa tajidu qawman yu'minuuna billahi, waroon a tàmbalee ci idaa naajaytum rasul. Ma ñëw laaj, ñu ne ma laa tajidu la tari, ma ne ko déet, mu waat ko mu ñëw. Nga xam ne loo sori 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 du tee da ngay xam kenn ku ne fi mu war a tàmbalee ak fi mu war a yem. Te loolu de bu fekkoon da ngay liggéey leen tam noonu lay demee de. Oto bi ma war a réparer suba ak bi ma nga xam ne ab pneu laa ci war a defar yépp da nga koy xam parce que mooy sa liggéey. Waaye Yàlla dalaa baaxee sa liggéey ak sa xel lépp dafa jëm ci Alxuraan. Loolu nag Yàllaa koy baaxee ku ko soob, nga góorgóorlu ci sa kem kàttan. Leneen dénkaan la ca des lu jëm ci wàllu yar la. Yaa ngi ci jamono joo xam ne ju doy waar la. Bis mooy jàngal gone yi te amoo ci ñoom yërmande, mën nga caa amum ndog. Gone yi duñ gone yi démb de. Duñ gone yi démb ya daan ndóof de. Duñ gone yi démb ya daan dawali mbege de. Duñ gone yi démb ya daan garde. Gone yi maanaam ñoo ganaar yi ñooyam. Da ngay xàcce rek ñu denc sa loxo. Yàlla moom. Moo tax yërmande mooy lal njàngale mi. Na dong yi xam ne da nga leen a yërëm. Yaay seen baay, yaay seen nijaay, yaay seen lépp, ñu ñeme la. Amoon na koo xam ne donga ba jaan da koo màtt, muy daw bëgg koo xam ne dama toogi far mu génn àddina. Donga bi na la ñeme ba ñeme laa yee guddi ne am na ku may def nangam.
Waaye nag na la wormaal, ndax nag ñu bëgg la, ñu jox la worma, dàqonte dañu jox la worma. Alayhi salaatu wasalaam, soo ko masaana gis da nga koy xaw a tëy, mais boo jaxasoo ma da nga koy bëgg. Ab sëñ daara du ñàkk fayda, ab sëñ daara du ñàkk fulla, ab sëñ daara du ñàkk jom. Ku fi bëgg a indi ay kayit tabax di la ko sarax, nee ko demal. Ku fi bëgg a indi ay gura, ay ganaar yu waaj a dee, doxuma ci loolu, doxuma ci loolu. Ay pusaak yépp laa wax, bu jël benn. Benn waaye damaa mas a fekk ci jenn jàkk, ne ma yaay imam ji? Ma ne ko mu ne ma dañ maa joxoon pot bii pour ma jox la ko, pot bu gudd sëñ bi boo xam ne fi peppa ca nekk. Ma ne ko demal ci àll, loolu dama fay dox a toog. Xoolal nit ñi ni ñuy teg see suñ daara yi. Ñoom jàpp nañ ne ay tabax, ay kii tabax yu mel rek la ñu war a jox. Nit ñëw dee la ne la damaa am appartement bu baax bu ma tabax ngir jox ko Yàlla, ñëwal bismillah. Waaw, dama luy ji appartement boo xam ne waa ji dajaa bëgg liggéeyal Yàlla, tabax ko ba mu baax mu jox la ko ngir Yàlla, jël ko. Sa Ibrahima Xalil Lo nee na xafisahullah, jàngalekat daa mel ne baykat bu nekk ci digg àll bi, ñaq wi wër ko ci wet yépp, mu teg mu solum tengaa dem akum ndemaan tool. Yow mi ko bëgg a dimbale da nga koy indil machine yu baax ak fas wu baax. Suñ daara yu bëree bëri samaas gii, wallahi am nañu leen mën a dimbale. Maa ngi ko gis ca lam bind mu naan soxla naa suuf. Suuf si kana ko moom ku dul borom ki wàcc alxuraan ji? Yow kenn la ci gën a yey. Kon yéen ñi am alal, ay waay, ab dongaa ngi nii boo xam ne ba mu nekkee ca daara ja day musuñu koo booleeg man ne daa def nangam, te mokkalal na fa ay nit yu bëree bëri door a su daara. Ñeent lañu woon ñu indi woon leen fa. Sëñ Fallou mais ma leen fa indi woon jeexitalu 2007, ñu nekk fa ba 2010, mu mokkalal fa ay nit ci alxuraan, ay nit yu bari mu mokkalal leen alxuraan. Bi mu sañcee fii itam xelam fàttewu daara ja, mu ne ma damaa bëgg daara ji yi may sanci mu doon luñ boot ci daaray Daarul Furqaan. Ma ne ko man turu al Furqaan laa yor, kon yoral turu al Burhaan, ndax nu bañ a génn alxuraan. Yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhaan min rabbikum. Kon burhaan ak furqaan, ngor ak bañ a fàtte démb moo tax mu ne dama ko bëgg a bootal ci daara ji. Wallaay bu demoon tam du tee Yàlla mën noo jox suñu tiyaabu. Lu am solo la, maa ngi koy dénk ñi nga xam ne dañoo jaaroon ci ay daara. Daara boo ko bootalee jeneen daara wañu dara. Suñ daara yi boo gisee mu néew doole rek mooy kenn kon daa ber sa bopp fi say bopp. Liggéey bi liggéeyu mbooloo la. Xoolal ko ki ña fa nekk ñëpp, te kenn ku ne mënoon naa beru, waaye dañoo yorandoo liggéey ba doole ja daal di am. Loolu moo tax sax nit ñi duñ leen mën a ñaaj. Ñu bari bu ñu yoree seen daara, bu ñu génnee àddina daara ja tas. Waaye bu ko mbooloo bokkee, kenn mën naa faatu, mbooloo ma des fa, doo xam noo leen def. Liggéey bi liggéeyu mbooloo la, du liggéeyu kenn. Lislaam lépp liggéey bi liggéeyu mbooloo la. Waaw, bu ñu toppee ci ina imaam muy jàng danaan iyyaka a'budu wa iyyaka nasta'in lay wax. Ah, loolu kon du ci gis suñu bopp di. Imaam ji taxaw ci kanaan iyyaka a'budu wa iyyaka nasta'in, man de beru laay def kon. Waaye da iyyaka na'budu, yow la nuy jaamu, ma yëg ne kii du boole waale na ma ci mbir mi. Wa iyyaka nasta'in, waxut ihdini de, dana ihdina, Yàlla nga nu gindi. Mbooloo mépp yëg seen bopp. Liggéeyu lislaam liggéeyu mbooloo la. Kon buntu boobu noo ngi ci soññee képp koo xam ne ab sëriñub daara la. Kilifteef xamut gone, xamut mag, mbir la mu Yàlla def ci nit. Kilifa Yàllaa koy def ci nit. Man ngaa doon gone ba àggal doon kilifa. Mag ña nga xam ne dañoo xam sax, dañoo xam ne kii kilifa la. Kon daara boroom a koy yoral boppam. Mi ngi mel ne sa place bi ngay jaayee, wallahi la nga ca man kenn mënu ko ci. Daara ji itam li nga ci man kenn mënu ko ci. Kon tiil ko sa bopp. Liggéey yépp ci yam, liggéey bu ci nekk rek téye ko sa loxo bopp. Bul dem ba yàgg rek nga tàmbalee am kii, nga daa tàmbalee ferang laayu di dugg di xool xalqa yi te bañ a jàngale. Del jàngale de, del jàngale ba keroog ngay faatu, ndax jàngale ibaada la. Wa'bud rabbaka ha Hatta yatiyakal yaqin. Gis nga seytaane daa bari liggéey de. Man nag lii su ma koy wax, wax dëgg Yàlla, Yàlla bu ma dal sax, waaye dama koy wax rek ngir Yàlla. Man ma ngay dem ba yàgg rek yi fii maanaam xéewal yi ñëw. Coono ba nga daan def ci daara ji, da ngay mujj bàyyee ko ñeneen ñu koy def. Même xale bu mokkal Alxuraan sax doo dugg teel. Yow ci ay kayit ngay nekk, kii fay naag, kii fayut ak naa ko woo ak yooyu rek. Seytaan daan lay man. Yooyu ñu moytu ko bu baax a baax a baax. Luy am am la. Ma jox la saxaaba boo xam ne dem na ba yilif, nekk gouverneur, teewul mu jàngale Alxuraan, muy kan? Abu Musa al Ashari. Mas naa yónni Anas ci Omar. Omar daal di koy déy ne ko: "Ana Abu Musa al Ashari?" Mu ne ko: "Bàyyi naa ko muy jàngale Alxuraan." Mu ne ko: "Aka muus. Abba innahu kayis." Waaye nag bu ko ko wax, ne ko bu ko ko wax. Ku yeewu la, waaye bu ko ko wax. Ndax day bañ mu gis ci boppam. Kon ndaw a ngi nii loo xam ne lu mat a jàppale la. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Wallahi ku Yàlla jàppale, da nga xam ne Yàlla jàppale na la. Daa am ku nekk ci jataay bi koo xam ne maa ngi koy ndokkeel moom itam, borom kaala la ak kaala la def ci bopp ba. Daa am jenn jamono am ku may jaay suuf, ma ànd ak moom ñu gis suuf sax ba ñuy ñibbi, ma ne ko fii daa sori, mu daal di rey na ma: "Yow da nga xamul rek, fii soriwut de, mooy daara ji fa mu nekk léegi." Wallahi bu Yàlla ñëwee nga xam ne Yàlla ñëw na. Xanaa nit dong koo xam ne milliardaire la, bu ngeen toogoon ba yàgg mu woo la nga ñëw, mu ne la dama laa bëgg a jàppale, xanaa moom da nga nelaw de. Rawatina muy koo xam ne du daa dëggu te du fen, mu woo la ba nga ñëw mu ne la: "Ah, dégg naa coono yi nga nekk de, waaye nag danaa la jàppale." Te tamuy borom mi milliard ni ngay nelawee. Wallahi Yàlla nee na danaa jàppale ku gëm Yàlla. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin la wax. Maa ko gàll saa bopp, wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Inna la nansuru rusulana walladina amanu fi lxayaati dunia. Man Yàlla danaa dimbale yonante yi, danaa dimbale ku ma gëm. Kon nag la def rek mooy ngëm gi, dee ko xool, dee ko segg waxtu nekk. Na ngay am relation ak Yàlla na gën a dëgër na ngay am relation nit ñi. Relation bi nga am ak Yàlla na gën a rëy bi ngay am ak nit ñi. Lépp lu la jaaxal diis ko kan? Yàlla. Loo mënut dara diis ko kan? Yàlla. Boo defee li nga man mu def li nga mënut, mën ngaa tëdd wala mënoo ko? Kenn mën, ñun mën nañoo tëdd wala mënoo tëdd, mais nelaw mënoo ko, mënoo nelawal su bopp. Waaye faaw nga tëdd nag ba àggal mu daal lay nelawal. Waaw, mën nañoo ji wala mënuñoo ji? Ndax mën nañoo saxal? Nan def liñ man ñu ji, bu ko defee mu saxal. Yàlla na Yàlla saxal daara ji ak jëpp jëpp daara joo xam ne fii maanaa la ko sos lépp Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, mbooloo bare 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 génn ci ñëpp mokkal Alxuraanul karim. Defe naa bala maa jeexal, am na lu ma ko bëgg a jox nii rek, ndeysaan, muy loxo ramz lay doon rek. Daara ji moo ko neexale, du man maa ko neexale, waaye daara ji ko neexale. Waaw. Ngeen ñaanal ko sama borom Yàlla mu guddal aw fanam lool nag te barkeel ko.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo, tënku na, macha Allah, alhamdulilah. Muy jox sëñ Fallou Pouy diplôme sargal boo xamante ni ci turu daara ji la koy joxe, ànd ak sëñ Cheikh Diop ak sëñ Fallou Pouy mi ñu koy jox, macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel ko te barkeel daara ji. Macha Allah, muy lu am solo, nekkit lu sedd xol. Sa sëñ daara yëkkati teraanga ju rëy jox la ko, loolu sedd xol lool.
Set na xol lool, macha Allah, set na xol lool, ndeysaan. Na Yàlla sàmm leen te wér leen, macha Allah, alhamdulilah, alhamdulilah. Yal na Yàlla sàmm te dëgëral, macha Allah, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Suñu xaalis def na lu am solo. Am na lu ma séen loo xam ne seen naa mu bokk laa bay ab am loo boo xam ne boole na ko ci teraanga ji. Man nag damay wax jeneen teraanga comme seen daaraam yëkkati na teraanga jox nga ko, ñu itam waa baas bi nan dajale teraanga jox ko Sëñ Fallu mu def ko ci daara. Naam ci jigéen ñi ku ma dajale ci soxna yi ngeen dajale addee alxuraan, góor ñi naam ku ma dajale ñu dajale addee alxuraan jox ko Sëñ Fallu jàppale ko ci daara. Naam ku ma dajale ci góor ñi, am ku ma dajale ci soxna yi. Soxna yi nag joxe moom bàkke na leen ko, rawat na sama goro yële nga xam ne ñoom seen doom mokkal ci ñoom lay tàmbalee. Na ñëpp dajale ma addi alxuraan karim, ñëpp nañ ma dajale addi alxuraan karim, ñu boole ko am jox ko Sëñ Fallu moo defal na ci daara ji. Loolu noo ngi sax ci mbokk yi ñëpp ñu def lu mel noonu. 500 nañ maa dajale addi alxuraan karim ñu def ko ci daara ji. Nañ maa dajale addi alxuraan karim ñu def ko ci daara ji. Ñëpp laa wax na ku nekk lamb ci sa poos, soxna yi ngeen lamb poos yi ñu dajale fii addi alxuraan karim. Waaw, numéro Wave bi wax nga lu am solo nag, numéro Wave bi. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñu ci internet bi ñu ngi dégg kàddu gi, ku ci suñu borom defal tawfeex ba ma mën a joxe addi alxuraan karim, numéro Sëñ Fallu Pouy 77 607 78 78 la 607 23 73 78 607 23 73. Kon sëñ bi dañu na nekkee may am kay nga def ko ci incha Allah taala. Waaw kay, ñii ñëwagut jot leen ko sëñ bi, su ko defee ñu mën a wéyal liggéey bi. Cheikh Abdou Karim bi ma nga ne toog, loo ko waaye jox incha Allah taala dana dugg daal bi. Soxna yéen tam na kenn ci yéen dajale, yaakaar naa bu ko joxee soxna ma njort naa ne soxna Maam Jaara Mbàkke war na ñëw, ndax comme doom moom mokkal jàpp naa ne war na ñëw. Su ko defee na dajale foofu jigéen ña ñu boole lépp jox ko Sëñ Fallu, macha Allah, alhamdulilah. Kala ko sëñ bi jox ni fastamsik billadi uuhiya ilayk innaka ala siraatin mustaqim. Loolu moom nekk na lu rëy la. Waaw, jàppal ci téere bi, kon téere bi nañ jàpp baax a baax. Kon kàddu gi ci topp mooy way juru kàddu way juru famille bi nga xam ne ci la Sëñ Fallu Puy bokk. Ki ñu wax ne moo jàlle kàddu gi mooy Sëriñ Muudu Puy.
Sa moroomam
Naam, des na benn xale bu ci xale yi mokkal, des na kenn. Kon mbokk yi ñu taaxeer boobu, xale yi mokkal ci daara ji des na kenn koo xamante ni dañoo bëgg mu mujjee jàng wala su jàngee rek Sëñ Fallu jàng ñu mën a yëkkati jotaay bi. Kon Sëriñ Muudu Puy lañu wax ne mooy wax ci turu famille bi nga xamante ne Sëñ Fallu Puy bokk, mu ñëw di waajuram, mu ñëw jàllale kàddu gi. Fekkee mi ñuy dégg ñu xay baral na baax, ndax mel ni waxtu julli xaw naa jege wala daa xaw a sori. Sëñ Modou Pouy.
Suñ leen woowee ci loo xam ne da ngeen ci amee dund xew.
Aha. Bismillah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah. Alhamdulillah. Xam naa lu mu gën a tënku rek gën a baax, mel na ni waxtu julli xaw naa jege lool.
Macha Allah, bismillah suñu Fàllu.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, te di leen balu àq bu baax, te di leen baal àq, te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboo leen jégal. Ah, man de maa ngi jégalu bu baax mbooloo mi. Ginnaaw bi ma leen sante bu baax, maa ngi leen di jéglu, ndax bés bi dama ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax maanaam gis naa ci lu bare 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 loo xam ne am na lu ñu mën a wax, am na lu ñu mënul a wax, waaye lépp nag ñu sante ko Yàlla suñu borom.